Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, yéen man ak yéen ñoo ko déggandoo. Tey rajo yeeg télévision yeeg journaux yeeg sites yi ñu xëy ñu ne Farba Senghor ak Farba Senghor ancien ministre ak Pape Diop ancien président de l'Assemblée nationale, ñoom ñu nekkoon ci Abdoulaye Wade, ñoom dañu tuumaal ci mbirum trafic ay faux billets. Dama leen bëgg a wax rek ne loolu amul, dara amu ci, du dëgg. Parce que d'abord ñi ci cité ñëpp Farba Senghor xamu leen, amul kenn kum ci xam, amul kenn kum ci mos a téléphonante, amul kenn kum mos a téléphonanteel ci ñooñu ak ñoom ku ñu dendal. Pape Diop mi ñuy wax ne man ak moom ñoo bokk affaire bi, Pape Diop gëj naa ko gis taxaw ak moom wax ak moom wala ma téléphonante ak moom keroog ba taay saabu gaañoo. Xanaa nit kay su fekkee ne doo ko gis du ngeen déggante, xanaa vous ne pouvez pas faire affaire. Mais xam naa ne gaa gi li leen naqari mooy Farba Senghor intervention yi muy def très pertinente, di ko wax ci Macky, di ko wax ci coronavirus bi Covid 19. Gaa yi dañuy foogoon ne Farba como la waroon naxandum la, te Farba woon leen forme technique xam-xam bu wóor. Mais ku ma ñemee da ngay ñëw nga jàkkaarloog man ci rajo yi ak télévision yi, ñu wax ñu débat. Soo ma ëppee xam-xam nga xam ne yaa ma ëpp xam-xam. Mais quand même loolu lii tricherie la. Nous sommes en politique, c'est vrai, mais la politique n'admet pas la tricherie. Waaw, gars yi nag xam nañ ne nag Farba ñu ne nañ ko yàqal ak yooyu. Man Macky, président Macky xam na ma, xam na ma très bien ba léegi, xam na li ma koy wax, c'est une li ma koy wax lu wóor la, lu pertinent la, te daf koy te moom daf koy dëggal. Xam na ko, xam na ko. Ba ma doon liggéey itam xam nañu ne Farba li muy liggéey daf ko xam. Mosuma sàcc, mosuma wuruj, mosuma njuuj njaaj, mosuma détourné. Bañ naa ko ba man sama gestion, François Collin, doomu Collin bii jiite UGE, man moo ma contrôlé, moo ma contrôlé bu nekkee Cour des comptes. Amul dara lu ci nekk. Te xam nga ne François Collin du combine, du combine bëre, du combine bëre. Donc damaa bëgg ngeen xam Farba ku ko si ñemee da ngay jàkkaarloo moom ci argument technique, moom xam-xam lay doxee. Nii nag dañuy foogoon ne Farba fla fla la et cetera. Léegi affaire moom moo leen jaaxal, ñu ne nañ ko yàqal ci digganteem ak Macky. Man kenn mënu ma yàqal ci digganteem ak Macky wala keneen, parce que Farba li muy am Yàlla moo ko koy jox, kenn du ko jox. Su dee Macky Sall moo ko yoree daf koy jël, par kenn mënu koo teree jël. Su dee du ko am itam du ko am. Man Macky loolu, président Macky loolu laa ko wax dès le départ. Ma ne ko ñëwuma ci yow pour ne la jox ma dara, ñëwuma ci yow pour nga jox ma ay poste. Yaa moom nag li nga yore yaa ko moom, loo ma ci may ma jël, mais ñaanu ma la ko, man dama lay jàppale parce que dama laa war a jàppale. Man noonu lay doxee, te noonu laa doon doxee ak Abdoulaye Wade. Mais affaire bi c'est du faux, c'est du faux, dara du ci dëgg. Aw ma rapport kenn, kenn seeti wu ma, seeti wu ma kenn, waxuma kenn. Gendarmerie su doon retracé tey ba ëllëg ba suba ba ngoon jot, du ñu gis mukk ne Farba mu ngi def lu luus, du ñu gis. D'ailleurs kenn woowu ma, kenn waxut ak man. Donc loolu laa bëgg ngeen xam ko. Affaire bi ñuy wax nii c'est du faux. Dañ ne Farba nañuy jóg pour yàqal ko, mais Farba kenn mënu ko yàqal, parce que moom mbiram ci Yàlla la ko wékk. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy joxe. Su Yàlla ne damay am, kenn mënu maa teree am si yéen. Loolu laa bëggoon ngeen xam ko. Li ñuy wax yépp c'est du faux. Li may wax nag di ko développé ci coronavirus bi, di ko développé ci Macky Sall, ni ma koy défendre ak argument pertinent yi may jox. Ñi amul argument lii lañ mën a def, di jéem a combine pour yàqal la, yàqal ma, yàqal man, nañ ne Farba ak Pape Diop. Mais su ngeen bëggee amee seen problème, su ngeen réglé leen ko vous. Ku bëgg am sa problème, soo koy réglé, réglé leen ko sa bopp. Waaw, Farba Senghor moom kenn mënu koo añaanee, kenn mënu koo soxoree, ndax Yàlla si boppam moom moo ko sàkk, li mu am moo koy jox. Jërë ngeen jëf.